Bi dellu wax ne wallazina tad'uuna min duni, li ñuy ñaan ak di ko jaamu te du Yàlla, maa yamlikuuna min xitmiir, nee na lu toll ne xitmiir amuñu ko. Xitmiir mooy càmpoor su ndaw soosu di nekk ci xooxu tàndarma, ci xar-xar boobu ci digg bi am na as wëñ bu ndaw bu ci tëdd, bu tuutee tuuti la, loolu mooy xitmiir. Nee na lu tuutee noonu sax ñi ñuy booleeg Yàlla nee na amuñu lu toll noonu. Mu ne in tad'uuhum laa yasma'u du'aakum, nee na boo leen wooyee du ñu dégg sa woote. Ndax boo jaaxlee fenn woo leen fu ñu nekkut duñ ko dégg. Walaw sami'u, buñ ko déggoo nit, mastajaaboo lakum, duñ leen mën a wuyu. Gis nga alquran dafa ëmb léppi jamono, ndax bu jëkkoon kuy woo nit fu mu nekkut du la dégg, waaye léegi mën ngaa woo nit fu mu sori lool, ne ci beneen réew, ci beneen continent, ci téléphone yi, ci internet bi. Gis nga alquran sóoraale na lool. Walaw sami'u, nee na même bu ñu déggoon, mastajaaboo lakum, du la mën a wuyu, maanaam du mën a def réaction boo xam ne mooy ba nga soxla ci moom. Ma wuyu la ne la dégg naa la, mais li nga koy doyee du ci man dara. Waaw, li nga koy doyee ba tax nga di ko woo fa sori fa nga nekk du ca man dara. Yaa nga ca bato ba muy waaj a suux, wala yaa nga ca avion ba muy waaj a daanu, wala daal yaa nga fu sori foo xam ne jaaxle nga fa, néew nga fa doole, nga woo turu nit kooku di wut ci moom xettaliku, comme moom da ngaa jàppoon ne moom xam na lépp, mën na lépp, nee na du la dégg. Bu la déggoon, boo amoon jumtukaay boo jëfandikoo ba mu dégg la it, nee na la nga koy doy du ca man dara. Te nee na nag wa yawmal qiyaamati yakfuruuna bi shirkikum, bokkaale googu nga ko doon bokkaale ak Yàlla, bu yawmal qiyaamee da koy weddi ne moom boole woo ko woon ak Yàlla. Ka nga doon wax wala fa nga doon teg kooku du moom, moom waxu la woon loolu. Wa yawmal qiyaama yakfuruuna bi shirkikum. Borom bi nag ne wala yunabbi'uka mislu xabiir. Xibaar bii la Yàlla jox na xamal la ko, nee na ku la mën a joxe xibaar bu leere nii ku dul moom amul, ndax moo xam lépp. Kon borom bi leeral na bu baax kiy bokkaale, wax ne ko ne fii ci àdduna sax amalu la njariñ, njariñ bu wér bu mu la mën a amal, yow yaa ko amal njariñ, waaye moom amalu la njariñ. Yowmal qiyaam nga ngay wax ne léeg-léeg nag fa laa réservé njariñam, moom dama ko soxlawul fii, maa ko war a jariñ ci àdduna, mais moom yowmal qiyaam laa koy doyee. Yowmal qiyaam boobee bu ñëwee day weddi seenu ànd, day génn ci yow, day génn ci yow, moom mooy njëkk a dégager responsabilité am ci yow. Loolu borom bi moo ko xibaare, te nee na amul benn xibaar bu gën a wére noonu, wala yunabbi'uka mislu xabiir. Kon yooyu yëpp suñu borom tabaraka wa taala moo ñu ko leeral ci alquran, di ñu wax rek danger bi nga xam ne moo nekk ci bokkaale ak li ci nekk ci lor fii ci àdduna ak nag fa muy mujj ak boroom ci àllaaxira. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne man maata yushriku billahi shay'an daxala naar. Nee na ko faatu te fekk muy bokkaaleeg Yàlla faw day dugg safara ak lu mu mën a def nag. Boo xoolee Abu Talib, bàyyi Ali Ibnu Abi Talib, xam ngeen ne sonn na lool ci doon protéger yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Sonn na lool, da ngay dégg ku naan man damaa liggéeyal ku baax, moom liggéeyal na ku baax muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lu ne daj na ko ci moom. Mi ngi doon wax ne wallahi lan yasilu ilayka bi jam'ihim atta uwassada bi turaabi dafinu. Ne ko maa ngi lay giñal ne ñii lay xeex kenn du ci yegsi ci yow li fekk gégénoowuma suuf, kenn du mën a dal ci sa kaw. Moo tax bi mu demee bay bëgg a faatu nag, te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam ne ak li mu daj ci moom lépp, ndax li mu ci doon lépp nag wàllu mbokk rek a tax nag, wàllu mbokk la, waaye du diine ji, diine ji xeexu ko ci, waaye nag àndu ci. Nee na ko daal wooteel li ngay woote, daal wooteel sa woote, waaw, ku la bëgg a gàllankoor itam nag man danaa jaamaarloo ak moom. Ba mu demee nag ba tëdd nag feebar, waaye egseegul nag ci di sukuraat, yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yaa am, yow baay, waxal rek laa ilaha illa allah kalimatan uxaaju biha laka inda rabbik, genn kàddu goo xam ne daa ci mën a sukkandiku fa Yàlla, layil la, layil la. Waaye moroomam yi nga xam ne ñoom la maaseloon ci dëkk bi, ñuy moroomi magam, bi ñu yëgee ne toll na foofu, ñoom ñëpp dañuy ñëw toog wër ko, ndax xam naa xëy na bañ nañu mu soppi li mu àndoon ak ñoom, moom gëm Yàlla ba la fee jóge, ndax bu boobaa kon te moom mag la woon, bokk ci notable dëkk bi, bokk ci ñuy respecté lool.
Su tuuboon rek ñoom seen position dana wayaf lool. Moo tax ñu ñëw wër ko naan ko nekkal ci li sa bàyyi nekkoon ak sa maam yi rek, ngóor si daal bu mu la soppi, nekkal ci li nga nekkoon rek. Lam mujj wax mooy ana ala millati Abdul Muttalib, man maa ngi ci li sama baay nekkoon. Loolu la daal di mujj wax, daal di faatu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko danaa la jéggalul Yàlla li feek terewuñ ma ko, li feek terewuñ ma ko. Loolu nag ci la borom bi wàcce aaya bi nag ne ko maa kaana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil musrikin. Waaw, terewuñ ma ko la waxoon, waaye léegi tere nañ ko ko nag. Ne ko dëggalul ci yonent ak ku gëm Yàlla muy jéggalul ko faatu ci bokkaale. Mel ne xelam dafa ne ci mbokk gi, mu ne ko walaw kaanu uli xurba, ak lu mu la jege-jege ci mbokk, min baadi ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Ba tey xelu yonente bi sallallahu alayhi wasallam mel na dafa ne ci ne waaw kon Ibrahima moom lu tax mu doon jéggalul baayam? Alquran tontu ko ba ne ko wa ma kaana istixfaaru Ibrahima li abihi illa an mawidatin waadaha iya falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Ibrahima xam ngeen ne ba mu wooyee baayam ci tawxiid, baayam bañ, daf ne ko danaa la ñaanal Yàlla ak njéggal. Gis nga moo tax mu ne rabbi xfir lii wali walidayya walil muminin, def na ko loolu Ibrahima ko wax, rabbi xfir lii, Yàlla Yàlla na nga ma jéggal, jéggal samay wayjur, jéggal ñi gëm Yàlla, yow ma yaqumul xisaab. Suñ borom ne ko ba muy wax loola booba baayam faatoogul, daa jàppoo ne dana gindiku. Waaw, wa ma kaana istigfaaru Ibrahima li abihi illa an mawida, da ko koo digoon ne ko sa astaxfiru laka rabbi. Ab yonent lu mu diggee da ko war a def, sa astaxfiru laka rabbi, danaa la jéggalul sunu borom. Comme moo ko diggoon nag ñaanal na ko njéggal, waaye booba faatoogul. Waaye nag ba mu faatoo ci bokkaale nag, ba mu leer ko ne noonu Yàlla faatu na ci bokkaale, nee na Ibrahima génn na ci moom ba set wecc, tabarraa minhu, génn na ci baayam, li muy doon doon baayam set na ci moom wecc. Moo tax borom bi de taxawaayu Ibrahima boobu roy leen ko ci moom, parce que loolu jafe la. Ñu bari li leen di bàyyi ci bokkaale mooy dañ koo doon fekk ca seeni mbokk. Boo ko bàyyee noonu mbokk yi ñu ne génn na bokk gi, aada jiñ fi fekk ak baax bi moom nangootu, ay aada lañ ko jàppe, culture lañ ñun mu li mooy suñ culture. Waaw, xamb yaag xërëm yaag yooyu ñu ne loolu culture la. Ku ko bàyyi daal léegi da ngaa jël culture ñeneen. Bu dee l'islam bi sax ñu duñ ne l'islam la, mais neen culture naar yi la jël wala tubaab yi la jël wala leneen. Duñ nangu ne l'islam.